Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di rafetlu ànd beeg chaîne bii di IYAT TV. Ginnaaw loolu, ñu leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mu def jàmm ci réew mi. Tey damay wax ci li nga xam ne suñu réew mi moo tax du mas a baax, li yàq suñu réew mi. Loolu mooy lan? Mooy suñu réew mi, bu ngeen seetloo ñi nga xam ne ñooñu la ñuy woowee ay kilifa, moo xam ci côté kilifa diine, moo xam ci côté kilifa aada yi, bala ñoo mën a yëy yàbbi ci li xew ci réew mi, dafa fekk ne Macky Sall nekk en position de faiblesse. Bala ñoo mën a wax ci loo xam ne dafay indi jàmm, dafay fekk Macky Sall ñu sës ko ci miiru wis bi ba nga xam ne amatul fenn fu mu mën a jaar daw génn, ñuy soog a ñëw di interpeller, di wax lii wala lee. May laaj ndax ñooñu, ndax seen position ci réew mi amati na njariñ? Ndax ñooñu seeni wax ci réew mi amati na njariñ? Ma ciy cité ñaar ñoo xam ne man jàppoon naa ne sax ñoom dee nañ wala nekkatuñ fi, ku ci mel ne Abdou Diouf ak Ablaye Wade. Ñooñu nga xam ne nekkoon nañ fi père de la nation, muy les deux pères de la nation, muy Ablaye Wade ak Abdou Diouf. Parce que ñoom lu mu gàtt, lu mu bon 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 bon, jiital nañu suñu réew mi ay at yoo xam ne xam nañu lu ne ci réew mi, xam nañu lu xew ci réew mi. Te pourtant ba ñuy jiite réew mi day ñoom, doonte ku ne xam na ne li ñu doon gouverner daanaka la Yàlla xam doon ne, waaye terewul taxutoon ñu àgg fii Macky Sall àgg Sénégalais yi. Waaw, kon ñoom jàpp naa ne vous êtes mal placé depuis ay at yoo xam ne Sénégal lu ne xew na fi, bakkan bu ne rot na fi, ñii di jaar ci mbëkk mi, lu ne xew ci réew mi, kenn ci ñoom ñaar mosu cee yëy yàbbi. Abdou Diouf, su ma juumul, bi mu gëjee ci réew mi ak ndëgë ni jamono bi nga xam ne Ablaye Wade mi ngi koy neexale centre conférence Abdou Diouf bala ci jam ñaaju di ko tuddee, jàpp naa ne boobu la fi gëjoon, su ma juumul. Peut-être nag ñëwaat na fi. Kooku nga xam ne maanaam lépp loo xam ne xam na ci xew na ci réew mi, moom yoonam nekku ci, noppi dégguma la leen di sampal, mooy Abdou Diouf. Kooku est-ce que war naa jox benn leçon de morale sénégalais yi naan leen nañu may ak dal Macky Sall mu def li mu bëgg a def? Parce que li mu wax boo ko tënkee loolu la. Moom ak Ablaye Wade ñoo bind seenu bataaxal jébbal ko réew mi, jébbal ko Macky Sall ak waa réew mi. Ablaye Wade moom, bu ngeen déggee mu yëkkati gémmiñam wax, soit du wax jàmm wala la muy wax maanaam lu arrangé njabootam lay doon. Ablaye Wade, tant que déggoo leen mu wax, tant que fu ngeen déggee mu wax rek, xam leen ne dañoo laal lu jege njabootam, muy soog a ubbi gémmiñam di soog a wax ci réew mi. Parce que fan yii yéen ngi dégg ñuy ŋawti ŋawtee Karim Wade, ndax ñu bari dañoo jàpp ne li waral report élection yi moom loxoom génn si, te Sénégal yu bari mere nañ ko ci ak mbooleem waa PDS. Donte ñoom duñ ci dara, dañ leen dañoo sacrifier seen bopp seen biir rek, waaye terewul Sénégalais yi bañ nañ leen génn façon bañal goo xam ne jéggi na dayoo. Parce que maanaam du man ju nekk bokkuma ci woon da koo gën. Parce que li sabab report élection yi, Macky Sall ci ñoom la ko jaarale. Kon jàpp naa ne ñoom wax waru leen, parce que dañoo mal placé ci wax ci situation réew mi, ndax réew mi lu nekk xew na fi te mosuñoo ubbi seen gémmiñ wax ci lenn wala loo xam ne maanaam lu amal njëriñ réew mi la. Waaw, parce que lii la Olof Njaay naan nag, wax dafa jooy, ñu ne ko loo jooy, mu ne dañ maa wax te ki ma wax waru maa wax. Mu dellu jooy, ñu ne ko loo jooy, mu ne dañ maa wax fekk fañ ma war a waxee passé. Mu dellu jooy, ñu ne ko loo jooy, mu ne dañ maa wax fekk maanaam wax ma jotul. Ñii seen wax ci réew mi kenn soxlawu ko, parce que amuluñu njëriñ réew mi, seen bopp ak seen ay propre intérêt la ñuy défendre, mais pas intérêt réew mi. Waaw, fu ngeen gisee Macky Sall jekku Sénégal yi di leen noot, duñ ci mas a yëy yàbbi. Mais fu Sénégalais yi jekkoo Macky Sall sës ko ci miir wis bi, ñoom ñëpp ay génn, ku nekk di bind di wax ci réew mi, te ñoom dañoo mas a croiser les bras taxaw di seetaan Macky Sall ak Sénégal yi mu leen di rey, di leen faagaagal, di leen tëj, di def injustice boo xam ne monde entier ñëpp xam nañ ne Macky Sall mii li mu nekkee nii dictature la, mbir la moo xam ne du lenn lu dul jaay doole goo xam ne foo ko takk rek ci ñaaw romb na ko. Macky Sall nag actuellement dafa toll ci maanaam defar li nga xam ne mooy li mu yàq ci réew mi.
Loolu moo waral tey bi mu demee ba nga xam ne xamatul fu mu jëm, mu bëgg a dëppaat jaaraat ca buntu ba mu waroon a jaar, fekk buntu boobu romb na ko bu yàgg. Macky Sall, Sénégal dañ ko tegal ñaari porte, tegal ko buntu bu ne yàmbalang, tebal ako fenêtre. Macky Sall ne du ma jaar ci porte bi, ci fenêtre bi lay jaar. Dem ba ci biir néeg ba nag, xam ne diggante fenêtre bi néeg bi pour mu jaar fa dana difficile ci moom trop, te bu fa jaar dana am problème, ndax la ko fa jaar, la koy xaar te ginnaaw fenêtre ba xam na ko. Mu bëgg a dëppaat ñëw jaar ci buntu bi, te fekk na loolu trop tard na. Loolu moo waral muy teg ay stratégie naan day def ay soi-disant dialogue yoo xam ne day teg paaka ci sa put pour woo la nga ñëw dialogue ak moom. Ousmane Sonko waxoon na fi ne Macky Sall balaa mën a dialogue kenn daf lay jàpp ne la nit ratt ci kaso ba pare soog laa mën a jàpp ne la nañ dialogue. Nga xam ne maanaam obligation da lay bëgg a obligé ci lim bëgg a def moom. Nga xam ne yow doo dialogue ak sa sago. Xam ngeen Macky Sall li waral mu am audace bu toll ne jàpp Ousmane Sonko tëj ci kaso bi ci loo xam ne ñëpp xam nañ ne injustice la, ba noppi wëlbatikuwaat di wër ku mu xam, kilifa diine, kilifa aada, di fa dem naan li ma bëgg mooy dialogue am. Képp ku ci bokkul nag xam leen ne man li nekkoon sama devoir mooy jàmm am ci réew mi, man def naa li ma war. Parce que bu ngeen bëggee dégg-dégg, loi d'amnistie bii nga xam ne mi ngi koy voté, loi bi bu ngeen xoolee kenn rek la ci jubloo maanaam génne pour mu ñëw dialogue mi Ousmane Sonko, te loolu leer na àdduna. Maa ngi dégg sax lenn ci ay journaux yoo xam ne journaux tappalekat yi nga xam ne wax lu dul dëgg moom ci ñoom la samputaat. Ñi ngi wër commencé naan Macky Sall ak Ousmane Sonko ñi ngi waxtaan ci suuf, te loolu ku ne xam na ne c'est faux. Ousmane Sonko la ma waxoon démb ak barki démb fa la taxaw ba léegi, nee na man kenn du ma teg fetal ci samay nopp ngir ma dialogue ak yow. Man du ma masa jaay sama dignité ci yoo xam ne yu ñàkk fayda la. Waaw, te Ousmane Sonko ku ne xam na ne lépp lu mu mas a dikk Sénégalais yi comme promesse def na ko ba wis leen. Macky Sall nag la mu def fa mu jaar ak Karim Wade, jaar fa ak Khalifa Sall, mooy tëj leen ci kaso ba noppi dem jàpp seen nopp weñ ne leen ñëw leen dialogue. Nga xam ne ñooñu amuñu solution, amuñu pexe, ñu soog a dem yagar yagar dem ànd ak Macky Sall ne dañuy dialogue. Moo tax fi ne Macky Sall nawloowu leen, peseetuñ dara ca kanamu Macky Sall. Macky Sall nag foofu la bëgg a jaar ak Ousmane Sonko, moo tax muy dem ci kilifa diine yeeg ku mu xam koo xam ne am nga baat, mu dem fa ngir ñëw waxtaan ak yow ngir nga mën a wax ak Ousmane Sonko mu ñëw ci dialogue bi. Moom li mu war a def après dana ko def mooy lan? Génne Ousmane Sonko ci kaso bi ngir ñu forcer ko nag après mu ñëw ci dialogue bi. Macky Sall loolu la bëgg, te Ousmane Sonko fukki xelam ak juróom-ñetti xalaatul dem di dialogue ak Macky Sall, parce que ba mu ko waxee du léegi. Ousmane Sonko yey na Sénégal yi démb tey su ko ñëw. Dialogue bu mujj bi Sénégalais ku nekk ubbi sa gémmiñ, Ousmane Sonko nitu fitna la, Ousmane Sonko lii, Ousmane Sonko du waxtaan, Ousmane Sonko nangam nangam, parce que Ousmane Sonko ne leen man kenn gënumaa bëgg jàmm, kenn gënumaa yéene réew mi jàmm, mais Macky Sall mii du ko ñuy dialogueel. Te wallaahi la azim nam ko waxee woon noonu la demee. Ana ña demoon ca dialogue ba? Dialogue ba nii lu nii lañ fa waxoon, ana mu ban njariñ la am? Def seen dialogue ba tënk, def li ñuy def ba Macky Sall ñëw reporter élection yi, sàmmatudu ak ay kàddoom. Te man jàpp naa ne ñaar ñi di Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade amul lenn luñ waroon a wax Macky Sall lu dul ab Macky Sall mu ne ah, ñu ne ko li nga xam ne mooy calendrier républicain bi na nga ko respecté, parce que man mii di Abdou Diouf nekk naa fi ba jóge fi musuma poussé ay élection, man Abdoulaye Wade pareil. Donc li nekkoon sa devoir te nekkoon sa diggante ak Sénégal yi di ngor ak jom ak fulla ak fayda mooy nga bañ a reporter élection yi ak lu mën a xew, te xam ne ak lu mën a xew dañu am ay constitution, am ay charte réew, loolu wuroo ko woon a xët. Ak lu mën a xew da ngaa war na bàyyi Sénégal yi dem ci li nga xam ne mooy élection yi. Mais Macky Sall li ko jaaxal mooy waa Pastef dañ koo nax. Pastef nax giñ nax Macky Sall mooy dañ koo xamal ne ñun amuñu plan A, amuñu plan B, ñun benn plan lañu am mooy aata Ousmane Sonko la. Macky Sall jël énergie am bépp di ko focus ci Ousmane Sonko ngir nu mu ko faagaagale, fekk xamul ne Ousmane Sonko mi ngi koy tegal ndëgg sërëx boo xam ne maara day taali muy Jomaay. Jomaay moo gën a wex Ousmane Sonko 100 000 yoon, gën koo soxor. Macky loolu la xam. Te itam bu demoon élection ak Jomaay, Jomaay da ko gañ. Lii moo waral mu reporter élection yi, ndax mësta programmer candidature Jomaay jàll. Loolu daf ko bett. Loolu nag moo tax mu gaaw dellu ginnaaw ci li nga xam ne moom la waxoon, reporter élection yi, jàpp na day sedd, te xam ne ne loolu du su ma sedd. Mu xam ne ne comme que man rakk di ma duma di ma toroxal ci pénc mi, ma bàyyi mag ji toroxal ma benn moom a gënal. Loolu moo waral muy génne Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko moom nguur ñoru ko. Moom waxoon na ko dès le début, nee woon na man nguur mosuma ñor, li ma ñor mooy lii fi nekk te nekk lu bon jóge fi, leneen lu fi ne ñu fi leneen lu bees. Macky Sall nag xam na ne Amul benn pexe bu mu mën a def ba nguur gi du mujj ci loxoy Ousmane Sonko. Loolu moo tax mu bëgg génne Ousmane Sonko pour naxante ak moom, pour que maanaam laamisoo far nag ñaawteef yi nga xam ne ñoom defoon nañ ko fi. Su ko defee bu Ousmane Sonko jëlee réew mi nga xam ne du mën a topp kenn. Loolu képp tax Macky Sall di rey boppam ci ku nekk mu dem fa naan dialogue, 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 mais dialogue bi intérêt personnel am la ciy xeex. Kon Macky Sall jàpp naa ne gënu fee muus kenn, gënu fee xam kenn politique. Jërë ngeen jëf.